Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen nuyoo bi rek di ko teg ci représentant xalif bi, ndax Baye Samba Diaw mi vraiment bi ñu wootee Touba boole ñu ak moom ba léegi daf koo def ay yittey boppam, ndax kilifa gu toll nii ak Masaalikul heure bii ni mu demee, saa boo ko woowee jot ko, mu lay woo di la soññ, kon lii amal na ko njëriñ. Kilifa gi, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax. Di sant nag, balaa maa fàtte, suñu doyen Baye Cheikh Fall bii nga xam ne moo toog, ak doyen Diarga, ak président Abdou Khadre, ak président Lamine Diam yi, ndax doyen bii daf ñoo yàgg a jëndal ay nag nag ba ñuy dem Touba te kenn jëndaluñu, muy Baye Cheikh Fall. Kon bu mbooloo mi ñëpp toogee, muy mag moo xamante ni mbooloo mi mook ñoom Jarga utuñu si dara, foog ñu sant leen, gërëm leen, ak ñoom doyen Lamine. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di wax ni kii nga xam ne moo fi représenté DER, kayit yi ma leen laajoon yëpp pour garage yi, moom laa ko doon jox, bu Ziguinchor laa ko doon joxaat noonu. Entamé nañ liggéey boo xamante ni vraiment pour def ay garage moderne ci dëkk yi nga xam ne yëpp laaj naa leen ay kayit, ñi ngi ci ñoom ñooy def formalisé bi, yaa ngi dégg, pour ngeen am ay garage. GIE bi ñoom ñoo koy créer après. Di nuyu Momar Ndaw Askaset, li mu fi wax rafet na, kontaan nañ ci ndax teewaayam fii am na solo lool. Di nuyu nag soxna yi nga xamante ni ñi ngi fii, di nuyu sama vice président Paya, di nuyu représentant, ndax moom su fi toogee ministre de l'Intérieur la fi toogal. Ndax damay wax ni chaque jour balaa ñoo dem màggal, man ak Abdou Khadre mais dinañ toog ak directeur de la sécurité publique, mu wax ak commissaire yi ñu yombal suñu dem ak ñëw. Moo tax du ñu am fenn problème. Ñun màggal, boo seetloo, nit ñi dañuy wut ay laissez-passer pour Touba, mais ñun Revas rek la ñuy taf dépannage gratuite, fu ñu romb policiers yi ubbil ñu ak gendarme yi ñu dugg. Loolu dañ leen koy remercier. Di remercier nag président Issa Dieye, ndax moom mooy président Union des chambres de métiers. Kii ni nit ñi di ma ñaanalee pour ma yóbbu fenn, kii président de la République su ko defoon conseil spécial ci artisanal, dina atteindre ay objectifs am, ndax Issa xam na artisanal. Waaw, loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal te yàgg nañ ko ko ñaanal di ko ko wax. Di remercier nag Mayoro, comme li nit ñi di wax, man politicien bu nekk ñam naa la, man xam naa ñëpp, mais Mayoro musuma nax. Mayoro musuma nax. Mayoro mooy koo xam ne bi mu nekkee suñu interlocuteur, suñu lépp ci la ubbeekoo ci diggante ak état. Xam nga ñun dañuy liggéey, ñun dañu ne dañuy def dépannage gratuite. Man li ma gëm mooy ñun ñoo ne gratuite la ñuy def, suñu alal moo si jiitu, mais nit ñi ñoo ñu war a dimbali, mais laaju ñu ku ñëw dimbali ñu nag baax na. Dépannage gratuite nag, dégg na ñëpp di def ay déclaration di ko def, mais sant Yàlla, lu baax soo koy def, créer ko ci réew ba ñëpp di ko roy, bul mettit lu rafetlul, ñaanal leen ñëpp nekk ci jàmm ak salaam. Ñun loolu la ñuy wax, dañ koy rafetlu ndax ñëpp ñu ngi koy def. Mais di leen wax ni efficace mi bi ñu dalee ànd ñun, efficace lañ koy woowe, mu ngi ci Revas national, ci groupe bi di déglu, ndax Revas ñëpp a ngi ci nag. Ay kilifa yoo xamante ni sax ñoom dam leen koy wax ci groupe bi, su ñu amee ñuy wax ma ne leen def leen ndànk, ay kilifa rek a nekk ci biir groupe bi di déglu, ndax Revas lenn rek la mën. Ñun ci terrain bi rek la ñuy nekk di liggéey, mais suñu diggante ak état, président de la République lu mu la wax, ñaata nit lay waxal par bés, su la waxee, su demee ñi fa nekk ñoo war a jël responsabilité boobu def li ñu wax. Su ko ñooñu deful suivi bi, dañuy am problème. Président am na jotaay bu ñuy wootee avant élection yi, jotaay bi kenn woowu ma ci. Président daf maa recevoir mercredi, ne ma jeudi damay recevoir artisan yi. Ma ne ko foo leen di recevoir te gisoo ma, am na lu ñu lay nëbb. Jeudi ma toog ba 15 heures, man ak Babacar, Babacar mi ngi ne le fàtte naa ko présenté, man ak moom ñoo représenté artisan yi ci dialogue national bi. Mu nekk koo xamante ni nag jàmbaar la ci secteur artisanal. Ñu woo ma, ma dem présidence. Li tax président woo ma mooy ba ñu toogee li ma ko wax, ndax foofu dañuy maye 2 minutes, man rek lañ fa may 4 minutes, ndax li ma wax ak moom jeudi bi la bëgg ma répété ko. Xam nga président Macky Sall dafa def fii loo xam ne ci secteur artisanal kenn musu ko def, kenn musu ko def. Ma ciy duut sama baaraam, bokk ci programme yi man ak Babacar, mais depuis Banque mondiale, coordinateur Banque mondiale kële la yebal. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di leen wax ni PEJA 30 milliards la, kooku musu fi am. Artisan bu nekk ñu jox la valeur 1 million matériel, jox la diplôme d'état, yaa ngi dégg, 8000 maîtres artisans, 32 000 apprenants, loolu musu fi am. Ñu dencal 6 milliards apprentis yi pour bu ñu génnee ci injection boobu ngeen di dégg noonu.
Femme bii toog ak yow, dendeek yow, kii jox nañ ko ay matériel am moom valeur 1 million, ndax ci transformation la nekk. Kon wax bi dafay leer. Kon loolu projet la bu may nekk su may toog si télé yi di ak rajo yi di wax. Li may wax dama si am lu leer. DER bii may wax nii dafa am lu ñu entamé, mooy ay garage moderne ci atelier yi ci région yi. Région bu nekk jox nañ leen dossiers yi, ñu ngi ci. Président indiwaat fi VAE, validation sur les acquis de l'expérience. Fii ñu bëree ngi fii, suñu papa Jargame Baye Cheikh Fall, dañoo jàng métier ba jàngal ay centaines de nit métier, mais amuñu diplôme d'état. Mais tey mën nañ leen fekk seen atelier, indi ay experts, xool seen niveau, ñu jox leen diplôme d'état boobu. Loolu ñun xeex nañ ba ñu valider ko. Kon sant Yàlla. Élection chambre de métier yi, lan moo ko indi? Dañ doon xeex. Ci lan lañ doon xeex? Dañu bëggoon ñu valider SNDA, stratégie nationale pour le développement de l'artisanal. Artisanal bi mu xewoo ba léegi kenn mësu ci def ay réformes. Xanaa balaa ñoo def élection def ay réformes. Loolu lañ doon kaas. Président de la République ne na ko valider septembre. Loolu su ko valider, ñun loolu lañ doon xeex. Combat bi yëpp na valider SNDA bi, ndax changement réforme yi nekk ci chambre de métier yeeg yëpp ci SNDA boobu la nekk. Loolu moo indi woon combat yooyu ñu doon combat. Mais du xeexu ak état, mais pour wax président dégg rek dafa jafe. Loolu moo taxoon ñu doon génn di def ay conférence de presse di taxaw, ndax man ñu bëri dañ naan Ali da nga ànd ak état. Képp ku jiite mbooloo nga bëgg mu dem, da ngay ànd ak état, mënoo ci dara. Te Revas dañu mës a accompagner président de la République, ndax nag jéego yii ma leen wax ni moom la def. Nee naa leen ku ma woo ci plateau wala lu mënti doon na oo ku ne secteur artisanal, li ci président Macky Sall def kenn mësu ko def. 50 hectares yi ñu jox Diamniadio, ma koy wax, ànd naa ak waa Revas dem visiter ko. Gouverneur de Dakar du ci def dara te woowu ma réunion, man ma ñëw toog, mu ne ma: "Ali, ñan laay convoqué?" Ma bind liste jox ko, mu woo ñooñu. Ci télé laay waxee ak rajo. Kon kooku am na fu mu ñu teg ñun, kon foofu lañ koy delloo. Li may wax nag waxewu ma sama bakken. Di remercier nag, fàtte naa ko, président bi nga xamante ni moom moo yor fii muy chambre de commerce bi ak secrétaire général am, ndax ay nit soo ñëwee salle yi mën a occupé wala mën a def leneen, ngeen ñëw wax vraiment mu xool programme bi dugal leen ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu c'est important. Mënoon nañ ñëw ñu neñ salle dafa occupé, date yeeg yëpp duñ ko am, mais jàpp na ci. Kon dañ leen di sant di leen gërëm. Li may wax ci dépannage gratuit yi, vraiment maa ngi sant région yëpp. Wax nañ, corrigé nañ, ndax man ba ma demee dama ne président may ñu ñaari oto, ndax la tax ma ne ñaar, président Wade ñaar la mayoon, waaye président Macky Sall, journée l'artisanal de Ngaye, dama jóg bés boobu rek la mës a def ci artisanal. Ma ne ko: "Président, dama bëgg nga jox 14 régions yi kenn ku nekk oto pour ngay def dépannage gratuit pour déplacement." Li ñuy jox ñun du pour ñun. 5 fan nga bàyyi sa kër di tëdd ci àll bi, doo sangu, ci baas ngay fanaan, di lekk, di naan, di dimbali nit ñi pour dem bi ak ñëw bi. Ñooñu laaju ñu 5 fat ñu ñëw dundal suñu bopp. Mais moyen bi ñuy laaj mooy carburant, moyen bi ñuy laaj mooy oto pour déplacement, moyen bi ñuy laaj nit day panne ci àll bi, ah da lay woo, crédit jeex, yow yaa koy woo, soo ko woowul danaan dépanné wu ma. Kon loolu la nit ñi di jàmbat. Ñuy remercier nag le khalife général des Mourides, ndax loxoom ci Revas léegi mu recevoir aat ñu. Chaque année daf ñuy recevoir, dugal loxoom ci màggal gi bu baax a baax. Su màggal gi jeexee mu recevoir aat ñu. Mais état noonu la war a def. Loolu nag Mayoro Faye am na loo xam ne ñu ngi ko koy sas, mooy que ni suñu diggante ak état, président de la République am na wax yu ñu waxante ci conseil bu ñu waxante ci jàkkaarloo ak président Macky Sall. Nee na woon dina ko saafara. Loolu ñu ngi la koy dénk suñu digganteeg moom. Momar Ndao Ascodep, yow it suñu kilifa nga, yaa ngi koy dégg, na nga ci jàpp. Président Essa Dieye, yow defe naa ni fi ma lay ñaanal nga nekk conseil spécial bu président de la République, soo ko nekkoon suivi yi yëpp du ñu am jafe-jafe yi. Baye Samba, yow kenn waxatu la. Waaw, xam naa ni sa loxo jote na foo xam ne jotewul. Di ñaan nag, di remercier régions yi, sonn nañ, ndax boo seetloo ñoo jiit ci salle bi. Waa Dakar bu tawee dootuñu génn. Boo leen xoolee, waa régions yi rek ñoo nekk ci salle bi, waa Dakar moom bu tawee du ñu génnati moom. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ni Total moo ñu daan sponsorisé, mais ren vraiment Petrosen ñëw na. Petrosen nag li ñu booleeg moom mooy damaa dem palais, président kenn ñemew ko laaj ci 10 % pétrole ak gaz. Ma posé ko question ne ko: "Président, lii chaque jour askan wi koy wax ci pétrole beeg gaz bi, laaj ko 10 % yi." Mu tontu ma ci, directeur Petrosen dugg ci écran bi Invité ma pour ma ñëw Radisson ci forum bi fa amoon ci pétrole ak gaz. Bi ma fa demee nag, xam na ni ñun dañ faa war a ñëw teew, ndax ñun ñooy wax ak askan wi. Ñoom ay tubaab lañ. Ma ne leen bàyyi leen seen tubaab yi ngeen di làkk. 10 % yi, ki ko wax da koo wax ci pétrole ak gaz ci olof. Wàcc leen ba ci base bi, ci nit ñi, ngeen leeral leen lan mooy 10 % yi. Man de bañ ma ko leeralee ba léegi, damay toog ci télé gi lépp di ci waxtaan, ñu naa ma ci pétrole. Man leen non, dafa am lu ñuy naxe askan wi. Soo nee Mayoro yem fa, da nga war a wax Mayoro Faye, war a wax Mayoro yem fa. Nee nañ su ma amee sama kër, man am benn trésor bu fa nekk mu réer, mënuma ko gis, ma ñëw ne sama taaw demal seetali ma kuy seet trésor bi. Sama taaw dem seeti ko, sama taaw mooy Petrosen bi. Kooku ñëwee, ma ne ko taxawal balaa ngaa seet, fii sama kër la, boo seetee yaa ciy def sa alal, man du ma ci dugal dara, boo gisee baax na, boo gisul da ngay perte. Mu d'accord, nga ne ko boo gisee da ngay génnee, soo génnee nga jël li nga ci def, waaye boo paree sama doom day am, man état damay am, da ngay fay taxe. Ñett yooyu buñ ko boolee ëpp na 10 %, day ñëw 60 %. Loolu lañ leeralul askan wi. Man nag maa posé question président, mu tontu ma, ñu invité ma dem ci forum, ñu leeral ma ko. Kon loolu laaj na askan wi ñu bëri xam ko. Maa ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci salle bi. Doyen Assane mii dama ko doon mujjeel fu ñu commencé dépannage gratuite. Ba ñu commencé dépannage ba léegi, saa balaa ñoo dem, doyen Assane mu ngi nii toog jàkkaarloog ñun. Beeke la yor de, mënatul de, mais fu ñu nekk mu ñëw fa def ñaan. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Képp koo xam ne nag nekk nga ci salle bi tama fàtte la, vraiment maa ngi lay jégalu. Waaw, Baye Samba, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop ci taxawaay xalif général, kontaan sa taxaw. Yéen nag presse bi, ñun ñu ngi leen sant di leen gërëm. Boobu ba léegi ñu ngi leen di téye, ñu ngi leen di jégalu bu baax.
Président de l'union Issa Dieye, di nuyu soxna yi nga xam ne ñu ngi ci présidium bi ak ñiñ ko seqal ñëpp, di nuyu également sunu frère l'adjudant Aliou Faye bi nga xam ne moo fi nekkal tey, toogal fi la police nationale. Di wax rek ne sama kàddu du mën a gudd, ndax jotaay bi ni mu demee, dañu waroon tàmbali depuis 9 heures, mais ak taw bi ñu yéex ko tàmbali. Kon kenn ku nekk ci sa programme am na loo xam ne xëy na mi ngi tardé, mais mënuma woon ñàkk a teew ci lii muy journée de lancement bi Revas di def pour préparer ko màggalu Touba. Du ma dellu si ci njariñ bi parce que répétition lay doon, ñi fi jaar ñëpp wax nañu lan mooy njariñ bi ak lan mooy liñ ci mën a jële, lan lay jariñ pèlerin yi dem, mais ñoom ñi koy def lan lañ ci mën a jële. Loolu yëpp ñi jël kàddu wax nañ ko. Mais man sama intervention rek dafay jëm ci perspective, c'est-à-dire li nga xam ne moom mooy li manqué. Yeeral nañ ko, mooy ay moyens de déplacement yoo xam ne région yi pour ñu intervenir dañuy am problème. Mais dama bëggoon également ñu xalaat ci nan lañ koy gën a organiser pour gën ko formaliser, ba nga xamee ne bu ñu paree ci événement da ngeen di am ay base de données. Base de données bu leen di permettre bu ngeen di intervenir mu am ay fiche d'intervention yoo xam ne axe bu nekk ña fa ne intervention yi ñuy def daañu ko mën a bind ci kayit, wane ne telle heure, tel oto marque tel, diw moo ko moom, def nañu intervention bii ci moom, nangam ak nangam. Loolu daf leen di gën a crédibiliser, te day tax aussi ëllëg si biir bu ngeen di wut ay partenaires dafay yomb. May wax ne nag yéen a ngi wut ay partenaires, mais seen premier partenaire mooy état, ndax li ngeen di def, ni ko Momar Ndao waxee léegi, service public la. Man ba ma leen di jàppale 2012 ak président Ablaye Wade boobu, gisoon seen liggéey, gis seen taxawaay ak seen xarañte moo taxoon. Moom it mu am lu mu defoon ak yéen ci jàppale, am it lu mu leen dugal digaloon, far Yàlla def nguur googu jeex, beneen nguur ñëw. Keroog bi ngeen ñëwee seet si may, dama ne leen ne yéen organisation bi ngeen yore, nguur ngeen di liggéeyal, parce que organisation nationale boo xam ne li muy soxla yépp état moo ko yore, ñooñu dañu war a liggéey ak état. Loolu moo tax man ma jëlaat engagement boo xam ne mooy bi ma jëloon naka jekk, parce que man 2012 ba léegi membre Revas la. Ali Sow xam na li may wax, Ali Sow xam na li may wax. Boobaak léegi membre Revas la, fu ne jaar nañ fa, jarul ma ciy dellu si. Maa ngi ci groupe d'ailleurs, même maa ngi ci groupe WhatsApp bu Revas. Ni ko Abdou Khadre waxee rek, Dinañ leen jàppale ba seen kàddu àgg fa mu war a àgg, ndax am na ay kilifa yu ñu ci jotoon commencé waxtaanal pour que déjà 52 hectares yi nekk Diamniadio, nga xam ne ay garage lañ fay tabax, ñu yokk ko ba yéen ñëpp ngeen gis seen bopp, ak yeneen ak yeneen projet. Ci li ci gën a jàmp bokk na ci formation ak mise à niveau, parce que automobile aussi dafay dox, nekkul lu statique, dafa dynamique. Li valable 2022 mën na bañ a valable 2024, mën na bañ a valable 2026, parce que technologie la boo xam ne dafay avancer. Donc loolu yëpp soxla ngeen ci accompagnement wu l'état, état bi. Ci loolu bëri na ay bànqaas ci état bi yoo xam ni bu ngeen amee ak ñoom contact, incha Allah danañ leen ci jàppale, ndax ñi yore réew bi loolu lañ bëgg. Leneen li ci des itam, ngeen di interpeller le président de la République. Loolu itam liñ ci mën danañ ko def ba ñu dégg seen kàddu, ba bu ëllëgee li ngeen di dox mu jëm ci wàllu ay jumtukaay yu leen di may li ngeen war a def, ngeen def ko ni ngeen ko bëggee, mais aussi rôle bi ngeen di jouer ci askan wi ngeen mën ko jouer, parce que dañuy wax rek, fàtte nañu yéen garage yi ngeen yore, ñi ngi wax dépannage gratuit rek, mais fàtte nañu rôle bi ngeen di jouer ci doxalinu dëkk bi, muy dépannage yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci seen garage, yéen a ngi ko ciy def ci circulation bi en dehors des événements yi nga xam ne ay événements religieux la. Donc kon man jëlaat naa engagement ni ma ko jëlee woon, di ko yeesalaat ci kanamu coordonnateur, président wu antenne régionale yi, antenne départementale yi, membre bureau yi ak ñëpp ñi nga xam ne ay partenaires lañu ak ay bonne volonté yu ñëw tey pour jàppale Revas, ñu joxante loxo pour que kenn ku nekk relation yi nga am, xalaat bi nga am ak jumtuwaay yi nga am, nga apporter ko Revas, pour que ëllëg si biir bu ñuy defaat évaluation ci fin 2022, ñu gis ne Revas au moins def na un pas important, pour que bu ñu delluwaatee ci yeneen années yi xam ne ñoo nekk suñu kanam, ñu mën rapidement gis ne Revas jóge na ci jéego bu mag def jéego bu mag. Leneen li ci des mooy dinaa waxtaan, gën a waxtaan ak Ale, ñu waxtaan dans le cadre du bureau pour ñu xool, parce que am na yoo xam ne du lépp la ñu mën a wax fii, mais na ngeen jàpp ne daal incha Allah ci accompagnement bi ñuy ànd ak yéen di ngeen ci gis ay résultats yu satisfaisant balay yàgg, ci ndimbalu nguur gi, ci ndimbalu président Macky Sall. Maa ngi leen di sant, leen gërëm.